Aduna xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waay ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
8 heures tegal 50 minutes, di leen nuyu te di leen ziyaarati, àndandoog Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi laa nuyu.
Jërëjëf Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen. Nuyu Ndoye Bane, di ziar waa Sénégal gi yëpp nag ci àjjuma ji.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Week-endu jàmm.
Rafet na. Amin amin, Yàlla nañu nekk ci jàmm, nekk ci salaam, nekk ci sutura ak xéewal.
Amiin.
Waaw, sutura ak xéewal. Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay ziar Alaaji Bobs, di la bëggee bu baax a baax, di la rebëggee, di la rebëggee, di nuyu sooy xanaa moom dañuy waaj a tabaski Alaaji Sekk mi.
Mais basin bi rafet na de.
Rafet na de, waaw.
Ah.
Moom
def na genre kii yooyu nu mu tuddati.
Ne.
Yooyu nga xam ni président yi rek ko koy sol.
Waaw.
Waaw.
Président yi.
Président yi rek ko koy sol.
Mouhamed.
Mu ne nii moom génn président, xam nga Baro keroog bu mel nii la sol.
Waaw.
Turki njaareem bu mel
Waaw, mais fi mu ne kon kay président nga.
Man damay ragal Baro buy ñawloote indil ko tailleur Sénégal yi.
Ah non, gaa yaa nga fa. Gaa yi ña nga
Gaa yaa nga fa, waaye sama mag a ngi ciy ñëw tamit.
Lim fi dugg.
Ah.
Lim fi duggee ak lim fi génnee.
Waaw.
Soppeeku am na.
Waaw.
Muy moom muy soxna ya.
Waaw.
Ah, tailleur Sénégal ay jàmbaar.
Waaw.
Sa mag jan moo ca nekk.
Ñëwal nañ ko de. Ah, am naa ci mag ju ci ne.
Waaw, wax ma ko.
Ah, naa la booleeg moom.
Non, dama bëgg wax Sénégal xam ko.
Naa la booleeg moom.
Ah, ma bàyyi ba génn.
Waaw.
Ay ca.
Tey war nga maa boole ki lay ñawal yow it.
Man mi.
Yii de baax na moom.
Ah, bi nag.
Waaye moom.
Kati la, xam nga Kati création.
Ba pare te naan xuc xuc.
Man nag ñaar la, bu dul baara bi first class rek. Kati création la.
Tey loolu.
Am na solo.
Ay boy, tey bu may ñawal man. Man kenn ñawalu ma de.
Ma boole laa ku lay ñëwal ba.
Ma ne sama poos amay ñawal.
Ama boole laa ku lay ñëwal.
Kan?
Après naa la boole ku lay ñëwal.
baax Cey
sama benn problème.
Xam nga nooy wax.
Waaw.
Da nga wax sa sëriñ bi mu yippil la. Xam nga yippi.
Ah, ci la dëkk nag.
Ah.
Waaw. Ci la dëkk de. Sëñ bi. Wuu, sëñ bi yenn saa yi mu xool ba télé bi daal di ree. Doo màggale mu may ma ay mbasin yi may sol ci télé bi yëpp, soxna seen soxnaa mi ñoo ma koy jox de.
Déedéet kay.
May ñawal kenn mayuma mbasin. Man kenn mayuma mbasin, soxna samay soxna yi sëriñ ñoo may ay mbasin ma koy ñaw di toog ci télé bi.
Ndeysaan.
Ñun ma taalibe sëñ bi daa war a niru sëñ bi.
Waaw. Ah, loolu foor na.
Cheikh Bass Abdou Khadre yàlla na fi yàgg te wér.
Dëgg la, Loolu foor na, loolu foor na, loolu foor na.
ak taalibe yëpp. Waaw.
Bon, xalaas bi njëkk, Pathé Diop te dëkk Géwul ci Louga.
Ngumba Ngéwul.
Dafa bind lettre. Jaarale ko ci poste. Ñu ciy nuyu directeur poste.
Waaw.
Ndaxte mënoon naa bind lettre bi te du yegsi, du noonu?
Waaw, loolu mooy liggéey bu baax.
Waaw. Mooy Siré Dia.
Waaw.
Waaw, Siré Dia la.
Waaw. Donc lettre bi mi ngi jógee Géwul. Man sax defoon naa ni yooyu sax dootul yegseeti.
Waaw.
Mais lettre bi Géwul la jógee, Ngumba Ngéwul.
Waaw.
Mu ne: Monsieur les présentateurs de Xalaas, lettre de reconnaissance. Je viens par cette présente note vous remercier après avoir écouté votre émission Xalaas. Je tiens vraiment à vous remercier de votre gratitude envers les nécessiteux. Je ne pouvais pas le garder. C'est pourquoi je vous écris, monsieur, pour vous dire que vous faites un travail imbattable. Continuez sur cette lancée. Recevez mes plus chaleureuses salutations. Respect à Mamadou Mohamed Ndiaye, Boups, Lisa et Ban. J'aimerais avoir un numéro. Bon, li ci des moom bàyyi ma bañ ko kii rek mooy en tout cas moo ngi leen di gërëm di leen sant. Pathé Diop Ngumba Ngéwul, numéro ma ngi nii nag, bu ngeen génnee ku nekk na ko woo. Te nuyoog moom, dégg ngeen.
Jeex na.
Incha Allah.
La ca des waxtaanu biir la.
Waxtaanu biir la,
Suñu digg ak moom la. Jërëjëf, gërëm ko bu baax a baax. Lii la xam naa moom it lu bëri lu ask lu auditeurs yi bëgg. Da leen caa jiitu. Wane na yoon wi.
Dëgg la.
Gërëm ko bu baax a baax, waaye ñi am position bu mel nii ci Futurs Médias bari na trop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, na ma auditeurs yi baal nag. Xam naa danañ ne seen waxi bopp lañ fi, waaye gis nga Boubacar, xol bu seddee mënoo koo nëbb.
Waaw.
Baan.
Ah.
Gis nga montre yooyu Entraîneur kii bi ki nekkoon Chelsea, nu mu tudd? Mourinho di takk.
Waaw.
Moom la ma bub su jox ne ma maa la ko jox. Tommy Hilfiger.
Waaw.
Marco mosoo koo dégg de.
Kooku fu mu dëkk?
Ah.
Fu mu dëkk?
Ah.
Ah, bii montre leer na di.
Leen de xamal naa la ko.
Ah.
Boo bëggee changer oto la, boo joxee sa oto teg ko ñu jox la bi nga bëgg. Bii montre bub su moo la ko jox.
Waaw.
Mi ngi nii.
Xam nga dañ doon Kaas montre beeg yooyu ak yooyu ak yooyu.
nag wàccoo ngeen. Bu ko jaay nag ban.
Gars yi da lay
nga naan ma joxoo ma montre. Gars yi di ma kaas. Gars yi di ma kaañoo.
Di la envoyé
naa ma joxoo ko nag. Xanaa di nga ko jox montre. Et puis message bi nag, message bi daf maa mujj kii daal sonal daal. Joxoo ko nag, xanaa nag di nga ko jox montre nag. Montre baa ngoog nag. Yaa ngoog.
Montre de félicitation.
Waaw quoi, du fa liggéey bi rafet na.
Waaw.
Dama cee bég. Te di rafetlu liggéey bi.
Waaw.
Bii rek moo ñëwagum, am na yeneen yu ñëw.
Waaw.
Yàlla nañ ci toog ba ma joxaat la oto.
Liggéey Amin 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 amin, liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek.
jox la benn 4x4. Waaw.
Borom kër gi ne nañ liggéey.
Waaw.
Man de danga maa may.
Ah.
Daf maa may.
Waaw.
Li ëpp solo ci dundu jullit.
Muy
kaamilu alxuraan.
Ñoo bokk lépp.
Ma ne ni ma commencé sama yaram waa ngi commencé changé. Montre bi da lay soppi, seetlu woo lool.
Changé nga, changé nga, changé nga, changé nga.
Ah, ndeke nii la montre amee solo ci nit.
Changé nga.
Mais moo tax doo ñëw waxtu léegi nag, boo ñëwul waxtu ñu nangu ko. Léegi moom boo fi tardé te ñu nangu ko. Léegi Boubacar.
Waaw.
Danañ ñëw ci xalaas yi. Xalaas express 157 17 mayu ñu ma fu ma noppaloo. Wax leen rek ne léegi xalaas am na page officielle. Xalaas l'officiel. Mu leer Boo ca demee da nga ca fekk photo baan, sama photo ak bu Boubacar.
page Facebook.
Voilà, léegi nag waxtaanee bu weesoo fii. Ndax 157 17 bii ñu bëgg a def forum de discussion munta nekk.
Kon nañ koy discuter.
Sujet bu fi Boubs wala baan teg, gars yi fi lañuy joxe réponse. Te lii xalaas a ko tax a jóg. Léegi nag nañuy daje foofa.
Waaw, ci page Facebook.
Page Facebook xalaas.
Xalaas l'officiel.
Voilà.
Incha allah. Xalaas l'officiel.
Mi ngi noonu léegi.
Waaw.
Xam nga baaxoo nañu àjjuma bu nekk. Dañuy indi benn sujet sociétal boo xam ne dafay xaw a jege xalaas. Waxtaane ko baan def ci reportage ni ñuy joxe ci seen xalaat.
Dëgg la.
Tey nag.
Mais bi passé moom. Bi passé lan la woon?
Bi passé ñu ngi woon ci les femmes yi.
Voilà, ñi nga xam ne voilà, ñi xam dañu am xaalis ba pare góor ñi di leen topp, maanaam système wékk tubéy. Ci lañ nekkoon.
Waaw.
Bii nag, mais xam nga lu ko jiitu dafa defoon benn reportage ci ñi nga xam ne ñooy jànq yi. Patron yeeg patron yi expliqué wu. Mais day baax nag jànq yi aussi expliqué wu. Wax ñoom it ni ñuy dund. Auditeurs yi dinañ ko dégg. Auditeurs yi dinañ dégg luñ fi diggee woon mooy jigéen ñi nga xamante ne ji fiiraange daf leen a sonal.
Dëgg la.
Boobu it dana am reportage bu ci am. Lépp ci biir xalaas.
Waaw.
Mais avant ñuy door, Vincent, xoolal ma mariage Facebook ban.
Waaw.
Loolu lu mu?
Mariage Facebook, benn femme la bu amoon jëkkër. Bu xam jëkkëram ci Facebook bi. Bi mu amee jëkkër ci Facebook bi.
Dafa xam waa ji ci Facebook.
Dafa xam waa ji ci Facebook bi. Waa ji takk ko. Après ñuy soog gisee. Waa ji ñëw Sénégal, ndeke waa ji dafa am jabaru tubaab. Jabaru tubaab bee ko jiitu Sénégal sax ma xaw ma ay 3 mois yooyu. Ndeke waa ji tamit am na beneen jabar sénégalaise. Ndaw si mooy ñetteel.
Ok.
Après la ko xam. Waaye la ca topp ak la ca toppaat la ca toppaat, ñàkk na tubaab ba, ñàkk sénégalaise be, ku kii la mujje. Mais kii tamit mi ngi koy waaj a ñàkk, ndax li mu ko proposé mu ne ko ñàkk naa sama tubaab ba, maa ngi bëgg a amaat beneen tubaab, mais su ma amaatee beneen tubaab, sama doom yi waa ji am fii ci dëkk bi yëpp da koo dénk ndaw si. Après su ma amaatee beneen tubaab, su ñëwee da ngay nangoo nekk sama mbindaan ba mu ñibbi nga nekkaat sama soxna. Te loolu dafa am ay jigéen ñu ne fii ci dëkk bi yu bari yu accepté loolu. War nañ koo accepté, waruñu ko accepté, ku ci nekk ak la ngay nangu. Voilà.
Nga nekk sama mbindaan.
Waaw.
Ba tubaab bi ñibbi.
Ba tubaab bi ñibbi. Ndaw si nag moom loolu la ñuy ñett ni ko su fekkee looloo nar a am na sëy bi tas.
Ah, mooy fulla de.
Waaw.
Ñu déglu.
Waaw.
Ah. Ay ca jox ñu.
Dama am jëkkër, damay sëy, mais sama jëkkër maa ngi ko xamee woon ci Facebook bi lañ xamante, mu takk ma te gisawuñ. Léegi bi ñu ñëw Sénégal, ndekete moom dafa amoon jabar tubaab, am jabar Sénégal, waaye man xaw ma ci woon dara. Xam nga ñun xale jigéen dañoo sox dañoo ciy dugg. Mu ne ma 6 jours la fi def, day dellu demaat congé am, day delluwaat France. Mu ñëw mu ma jël jànk, mu ma jël ma nekk xale bu ndaw. Ndekete boobu mu ñibbiwul, dafa demoon seen dëkk. Ndekete bi muy ñëw Sénégal fii, jabaram tubaab bi jiitoon na ko fi 1 mois 15 jours, te moom jabar amaat na beneen jabar Sénégal.
Léegi nag jabaram boobu, tubaab bi dafa jàpp ni moom dafa wax tubaab bi ne kooku mindaanam la, moo ko yoral ay doomam, parce que moom am na ñetti doom mais sëyul woon ak seen yaay. Léegi kooku xam na ne kii dafa am jabaru tubaab, mais tubaab bi xamul ne kii jabaram la. Ah, ay soupçon, mais dama ne naa tey un jour ma soupçonné, ma wax ko affaire man koy dégg naa da nga am jabar Europe, am jabar Sénégal. Mu ne ma ñooñu dañuy yàq sama diggante ak yow, man awma jabar fii, yow laa bëgg, patati patata, wax ay waxam, yaa ma gën a xam xale góor yi, wax a wax ba wër ma. Léegi Yàlla mi dara tawut, dara tawul, ndekete bi mu ñëwee ci voyage bi mu jiitalee jabar tubaabam bi ci voyage am boobu, sénégalais bi nekkoon ak tubaab bi, jabaram jooju nga xam ne mi ndaan la ko jàppale woon comme tubaab bi, tubaab bi di ko defal lu ne. Parce que am na ñoo xam ne ndoy baan alal mooy tax ñu jaay seen ngor, ndax man am na loo xam dama ko nangu. Ndekete tubaab sénégalais moom dafa wax tubaab bi ne ko kii sama jëkkër la, mais moo ki mujjee takk noonu ba mu yoroon xale yi amuñu doom, parce que kooku dafa feebar. Léegi bi mu ko expliqué ni ko yow diw nee na yow jëkkëram nga, affaire yooyu noonu, mu avoué parce que amatul lu muy nekk. Mais tubaab bi du xale, 66 ans la am, moom ak yonent Yàlla ko la. Tubaab bi dem ñibbi ànd ak moom Europe. Léegi tubaab bi ndekete avant muy dem dafa amoon benn xaritam bu nekk Sénégal fii. Ah, léegi nag xaritam boobu la woo téléphone wax ko ko, xarit ba boole ko ak état bu France, mu ñibbi, ñu nangu ay kayitam. Ba mu demee ba xam ne lu dëgg rek dëgg ko gën, mu avoué ma ni dafa am jabar foofu, am jabar fii. Ni ma waaye li taxoon waxuma la ko mooy damay bañ nga bañ a sëy ak man, ndax man dama laa bëgg, waaye ki nekk Sénégal dama koy fase. Daat may expliquer la mu wax tubaab ba. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko yow kooku yàgg na laa yoral sa doom yi de, est-ce que loolu jar na nga koy fase? Mu ne ma kooku man a moom mënatuñoo nekk. Yàlla def mu jotaat ay kayitam, ñibbi si Sénégal. Te ñibbisee def ci un mois, ñu ànd man nag moom dem seen dëkk. Biñ demee seen dëkk, mu fase xale bu jigéen bi, waaye man xale bu jigéen ba tey gisante wu, ndax après si la ñoo expliqué, indi ay xale ne ma nag léegi damaa bëgg nga yoral ma ko, daat may jëlal appartement, ma nekk Dakar fii. Mu indi ñetti doomam yi, ñetti doom yi nekk ci man, parce que demoon na ba yoratul dara, ma ànd ak moom. Léeg-léeg man maa jël sama xaalis di ko ko yónnee, ndax nit ki bu ngeen dee ànd mu lay dimbali, bu sonnee bu ko bàyyi, loolu mooy àdduna, mais du tere nga wax ko dëgg. Léegi barki démb nag dama toog ba ci yàgg, sama benn xarit bi seet ñëw fi, seetal ma, wax ma ni ma yow sa jëkkër dafa am tubaab bu koy bëgganteel, bu muy bëgganteel. Léegi nag démb man tam ma ko koy expliquer affaire yooyu noonu, mu ne ma xamoon naan di nga wax loolu ndax yow dangaa yeewu. Léegi bi ma ko waxee, mu ne moom bàjjanam wax na ko ni ko dafa gis na si, dafa demoon seetlu ko, waaye gis na tubaab bu ko war a bëgg. Gis bu demee ba bëgg a sëy ak moom na nangu, mais na wax ak man pour comme ça moom mu takk tubaab bi, waaye tubaab bi doo xam ne man jabaram laa. Ma doon seen min daan toog di leen garder seen doom. Léegi nag ñoom ñaar bu ñëwee dal hôtel di balaxal seen balaxal, man ma ne fi di xaar. Mu ne ma waa, man ko waaye man duma mindaanu kenn, duma cousinu kenn, duma rakku kenn. Dag may considérer femme comme ni nga ko considérer femme, ndax nag lu dul dëgg rek dëgg ko gën. Léegi nag mu ne ma bu fekkee doon nangu loolu, buñ ca yeggee ñu seet nañu def. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko amul benn problème. Léegi nag ñu xuloo ci loolu, xam nga moom taawam bi am na 15 ans. Mu ne ma est-ce que yaa ngi dégg li ma wax? Bët bu naree war day sew. Ni ma danga maa bëgg indil ay histoire, xaw ma la na leen patati patata, sama doom boobu sax mënoo koo jur parce que yow kooku am na 15 ans te mbaax bi ngay gis moom la sama doom bi di gis, mënoo koo jur. Léegi ma ni ko sa doom bi, mu ne ma naam. Ma ne ko su ma soloon sama daal def ko ne bargalu maabo, mën naa jur ko ko mag. Léegi nag mu ne dama koo saaga. Ndoy baan, loolu saaga la. Est-ce que man duma nekk fi di la seel nga takk sa tubaab di ma considéré mindaan? Duma ko def. Man am na loo xam ne bëgg xaalis jaralu ma ko.
9h03 minutes. Mais femme bi.
Fulla la yor de.
Nee na duma mindaanu kenn.
Ah, wax na dëgg.
Duma kisu cousinu kenn.
Du ma coggu kenn.
Duma cogg kenn.
Waay.
Danga may considérer femme comme ni nga ko considérer femme.
Waaw, loolu lay dëgg de.
Xam nga góor ñi da cee bari ñu yebaati, Boubacar. Femme bi boo amoon beneen jëkkëru tubaab ñëw ne ko kaay doon sama frère wala sama boy wala sama cousin, ba waa ji dem du ko nangu.
Du ko nangu de.
Waaw, léegi lu tax moom bokkoo nanguloo? Wolof kay nee na yére bi nga sol jotu la, bu ko solal sa nawle.
Mais est-ce que du waa ji ci jabaru tubaab yooyu ci lay jëlee xaalis pour mën ko yore?
Waaw.
Waaw, kon na yam ca ñooñu.
En général noonu lay demee.
Na yam ca ñooñu. Boubacar, man du ma téyel kenn ab genn muy fecc. Bu fekkee olof bi daa diis, ma toj ko.
Toj ko, tojal ñu, man day réer na.
Non, mooy comme li nga wax rek. Maanaam man du ma couvrir bêtises yi jàmbur.
Dëgg la.
Waaw.
Du ma ko def.
Ñu bari ñu ngi koy nangu de, ñu baree bare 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 ñu ngi nangu lu mel nii, mais nag.
Mais li mu def mooy fulla.
Waa, kii moom fulla la.
Am Yàlla yàllaay buur, ñàkk Yàlla yàllaay buur. Na ci góorgóorlu.
Voilà, ñu bari ñu ngi toog fii jamono jii, seen jëkkër ji am ay jabaru tubaab. Su jabaru tubaab bi ñëwee, ñoom ñooy fóotal tubaab bi, di fóotal waa ji, di ko gérer, ji jàppale tubaab bi, du ñu feeñ. Famille bi sax ñoo lay njëkk wax bul feeñ, famille waa ji, ba waa ji dem demaat ak ndaw si, wala ndaw si dëgg nekk fa, tubaab bi nekk hôtel ak waa ji, des fois muy sàcc di ñëw ci yow. Mais loolu nekkatul sëy, loolu nekkatul sëy. Jigéen loolu nit ku ko nangoo ma xam ni yow moom.
Non, mais des fois doo ci mën dara. Des fois doo ci mën dara, affaire bi day serré. Te pour que affaire bi day serré, lekk bi day jafe, naan bi jafe. Waa ji yore la lekk, yore la naan, te waa ji ndaw see ko yor. Donc xam nga affaire bi day serré. Waa ji amul këyit, ndaw see tax mu am këyit. Affaire bi day serré de.
Ah, day na waar, war nañ koo seetaat de. Man du ma nangu sama sœur di ko def.
Waa, mais Nu mu demee la de.
nañ am fulla rek. Lu mu seere seere daal, Boubacar. Ab sëy ay fen du ko lal. Du ko ubbi. Parce que bu ko lalee baa mu ubbi ko rek da koy boo ko yàq. Bëgg nga ma, takk nga ma, yemal ci man.
Oui ma.
Waaw.
Da ngeen di gone rek. Da ngeen di gone rek a tax ngeen di wax.
Boubacar, ndax maguma la?
Ah.
Ndax maguma la?
Da ngeen di gone rek.
Ba doy na waar de.
Da ngeen di gone rek moo tax ngeen di waxee nii, mais.
Waaw.
Len naa la ko wax de, man moom de toute façon. Ànduma ci, waaye léeg-léeg circonstances yi dina pousse gars yi.
Ba ñu defee ko noonu.
Ba ñu defee ko noonu.
Ah, loolu ñàkk gëm sa bopp la rek.
Léeg-léeg jigéen ñi dinañ leen comprendre ci loolu.
Ñàkk pexe.
Ñàkk pexe, mais xam nga ñàkk pexe léeg-léeg pexe lay doon.
Mooy doon pexe. Ah, doy na waar.
Doy na waar, doy na waar.
Mbir day ñaare ki ci nekk moo mën a xam la ca nekk.
Waaw, léeg-léeg daal xam naa da ngeen di gone rek bu ngeen màggee.
Jërëjëf. Am na benn Xalass Express bu ñu fi jàlle woon démb. Benn site boo xam ne Seneporno la tudd .com. Bi mu jàllee fii démb, même pas 3 heures de temps, gars yi tëj nañ site ba.
Waaye déggal loolu.
Billaay.
Tàccu leen waa Xalaat.
Ah, léegi nag site ba tey boo cay dugg du mën a nekk, ndax ñi ko ubbi woon ñoo yëg coow li tëj ko. Am ndax kilifa yi ñoo intervenir ñu tëj ko. Loolu moom dana leer, mais site ba
lu ci mënti am lu yàq société la te tëju na.
Tëju na.
Alhamdulilah.
Jërëjëf ñun.
Haute tension yi fële.
Waaw.
Bañ ci paree démb.
Waaw.
Avant midi ñiy dégër pire affaire yi.
Waaw.
Ña nga foon rajaxe nañ lépp, ña fa dëkkoon ak ñëpp jëlee nañ leen fa ci haute tension yi, parce que ñooñu dañ leen a dimbali, parce que ñoom dañ nekkoon
dëkk ci suuf haute tension yi.
Waaw, ci haute tension yi, te loolu danger la.
Waaw, oui, danger.
Voilà, soo toxal nit fu mu nekkoon metti na trop, mais dañ leen a dimbali. Waaw, démb moom gendarmerie Yaraax ak autorités yi jóg nañ fa ba rajaxe foofu yëpp.
Kon yéen daal.
Waaw,
sujet yi ngeen dexe démb yëpp faju na.
Waaw, faju na, yu ci bare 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 faju na.
Yàlla def na ci
Am na ci, am naa ñaari Xalass Express. Benn bi mooy dafa am benn militaire bu dem mission. Bu doomam réer. Doom bi mu réereeg léegi mi ngi bëgg a yàgg, doom bu jigéen la. Bu réer, ñu ngi koy wër. Te xam nga soo militaire bu dem mission, sa doom réer, dootoo nekk.
Équilibre bi.
Waaw, dootoo Xam naa lundi dinaa ñëw ci turu xale beeg yooyu yëpp pour que ñu gën ko leeral.
Concentration bi day
Am na benn femme tamit bu jëloon démb benn taxi jóge Mermoz, doon ñëw booru ginnaaw SDE bu ñaari tali. Fàtte ci taxi bi benn enveloppe bu kaki. Du xaalis nag moo ci nekk, ay document ci nekk. Enveloppe kaki pour su ko gisee rek moo ni ko fii, parce que ci entreprise bu mag nationale bu mag la nekk, te dossier yooyu dossier yi réew mi la. Waaw, dossier yi réew mi la, pour su ko gisee rek Mu dimbali ko ngir Yàlla.
mu dimbali ko.
Express yooyu noonu.
Waaw.
Waa Senelec ñu ngi may woo démb di laaj ndax ñoo ñuy dugg ci kër yi faux agent yooyu. Dañoo vrai badge Senelec la ñu yor. Dañuy fexe wax ak yow ba duñ la wan badge ba. Badge ba.
Dañ la koy boros.
Duñ la ko wan, dañ la koy boros génnee nii, fexe ak yow ba noppi it di la tiital nag. Te naan la 10 ampères nga commandé woon, yaa ngi ci 100 ampères, yaa ngi ci nii nii. Non non, da ngay fay, dañuy tëj borom kër gi. Non non, dañ lay tëj sax, dañ lay tëj yow sa bopp, yow lay tëj. D'ailleurs dañuy tëj fii nii. Nga daal di wut as tuut loo leen jox ñu dem. Ñooñu di ñëw ne agent Senelec nii te yoruñu badge. Ñaar la ñu yor oto. Ay triant.
Dañoo yor oto.
Dañoo yor oto de.
Te dañoo xam ni suba gi yenn saa yi kër yi ci bari jànq yi ñoo fay nekk. Te duñu ñu ci bari duñu comprendre. Et puis soo vigilant wul loolu, ñu dugg ci biir néeg yi. Ramasse la fa nekk dem. Ah, loolu moom na ci Senelec liggéey liggéey bu am solo pour que ñu jéem a identifier ñoon ak force de l'ordre yi jàpp leen. Waaw, parce que en général daal lu jàll fii rek, gars yi léegi ñu jàpp leen moom, incha Allah léegi rek du yàgg.
Ci benn waay la nee na démb dafa am ku mu doon yóbbaale Mbuur.
Waaw.
Ci otoom.
Waaw.
Mu fàtte ci oto ba mbuus bu def ay yére. Sachet la def, mën na nekk sax, mais sachet bu def ay yére. Borom yére yooyu nga xam ne dañ ko doon yóbbaale démb Mbuur, mu fàtte ko ci oto ba. Nañu woo ci 150 17 17 77. Jeex na.
Am na solo.
Loolu am na solo.
Ana reportage bi?
Benn ci ban mbindaan yi.
Nañ ñëw, waaw, ci jànq yi ci kër yi daal.
Waaw, jànq yi.
Ah, wax nañ de. Bobs. Jànq yi wax nañ. Wax nañ de.
Wax nañ de.
Waaw, jànq yi wax nañ.
Balaa ngay dugg ci jànq yi, ma nuyu Khadija Badia Couture.
Waaw.
Waaw, Khady moom suñu auditrice fidèle la.
Waaw.
Te daf ñuy suivre te di ñu jàppale fu mu toll. Fu mu toll rek mi ngi xool liggéey bi. Lu koy doxal.
Waaw.
Waaw, kon Khady kenn du moom.
Khady, ñu ngi lay ziar.
Jaajëf.
Khady, waaw. Ana Vincent.
Waaw, kon jànq yi.
Waaw.
Waaw, léegi bii passé patron yi ñoo waxoon.
Patron yi ñoo waxoon.
Borom kër yi.
Ak borom kër yi yu góor yi yu jigéen yi. Te gis nga élément bi, am na ci waajoo xam ne dem na ba takk, dafa gis jànqam. Gis ni jànq bi daal baax na. Moo koy defal lépp lu ko jabar lu waroon jabar ji, jànq bi moom lay def. Te gis na jànq bi yaroon na, yem na. Mu woo ko ni ko da ngay bàyyi nga dem seen dëkk. Ñu fay ko, mu bàyyi dem seen dëkk. Mu woo ko téléphone ni ko maa ngi ñëw seen dëkk. Mu dem seen dëkk fekk ko fa. Bàyyi nuyu ko, bàyyi fa paayi ni ko kii sama jànq loon, sama kër dooroon liggéey, maa ko wax ne mu bàyyi ñëw ci dëkk bi. Ñun ko lu ko war a mun la damaa bëgg ngeen may ma ko soxna. Ñu may ko soxna, moo gàddu indaale ko ci biir kër gi. Aaw ba nekk fay kii ñiiñ ñiiñ daal di tas gàddu ay bagaasam dem, waaye ñëwaat na. Aawa baa nga ci biir kër ga ak jànq ba di sëy. Waa ji nee na sama kër ngi neex bay bëgg a dee. Waa kee intellectuel la, mu ngay xëy di dem, kii femme au foyer la, mi ngi may toppatoo.
Et le gagnant, c'est l'homme.
Waaw, c'est l'homme. Affaire reportage baa ngi ci biir. Keneen ki nee na ma nag Maris Hann Maris ci boppam. Jeeg jafa ne. Nañuy togg añ di togg reer.
C'est-à-dire?
Nee na kër yu ci bari dañuy mbuus, maanaam dañuy jël lundi suñ toggee maafe dem jël ni mbuusu glace yi. Def ci ñànkatang bi takk ko, maanaam ñànkatang lundi, ñànkatang mardi, ñànkatang mercredi, ñeex lundi, ñeex mardi, ñeex ñu ba samedi. Jànq bi su xëyee ak ñi nekk ci kër gi day jël benn mbuusu ñànkatang, benn mbuusu ñeex, tàngal teg muy añ ci subaa, tàngal teg muy reer.
Ñeexul lundi. Ñeex ak ñànkatang lundi.
Waaw.
Ñeex ak ñànkatang mardi.
Waaw.
Ñeex ak ñànkatang mercredi.
Ba samedi.
Samedi la ñuy togg.
Waaw, lundi mu toggaat.
Pour semaine bi yëpp.
Pour semaine bi yëpp. Mais loolu day rey nit.
Non, mais nu mu demee la?
Nu mu demee?
Non, nañ ko déglu ba pare.
Ne déglu.
Xam nga ñamu congelé 3 fan ma ngi fay rey jànq yi. Kon nga congelé benn lekk samedi ba samedi ba del si ngay doog a toggaat. Barki Mouhamed te ne dangaa yor congelé leen rey, surtout fu ñuy wax maris moom congelé nga fay rey jànq ya. Dëkk bi lañ dëkk, ci dëkk bi lañ bokk, doomu dëkk bi lañ daan doole doo nga ñu tax a jóg. Mais ak patron yi fóotloo seen caleçon jëkkër yi seen jànq yi, man de duma ko defal kenn. Sa caleçon jëkkër ko mu forox nga fóotal ko sa bopp. Xam ne seen daalu jëkkër sax iñaane nañ ko fomp, jànq bi koy jël fomp ba mu set rangé. Seen yére jëkkër jànq bay jël defar ba mu baax mu rangé. Ñoom ñooy kat, ñun ay jigéen lañ comme ñoom te namuñu dara, dàq ñu gënuñu ñoo jonge, gënuñu ñoo xam teem ci biir këram. Dégg nga loolu doo nga tax seen jëkkër yi takk jànq yi ñuy tëdd dal naan sama jànq li sama jànq laa, te ñoo defut seen warugar, dañoo tayal salte. Te ni ngeen xam ne ay député ngeen, yéen a nekk ensemble, waxtaan leen ngeen seet benn solution bu ñu turweel jànq yi, parce que jànq yi sonn nañ ba ca kanamu Yàlla. Yàgguma fa ndaw si namu dara, moom jëkkëram kot. Man nag Yàlla dogal na gisantewuma ak jëkkër ja ba tey, moom doo nga fa nekk. Boo xëyee da ngay tijji defar, te gis nga boo defaroon ba jël ay étoile tefal ko ci kër gi, su ñëwee am lu mu critiqué. Ndoy baan nit ki kenn mënu koo liggéey comme ku amee rab, mel ni ku dof nag boole ci doo lekk doo naan. Café Touba bu 125 bii lay segg dugal ci biir frigo bi, moom may xelli daan moom la lay riigal foofa, moom ngay jël di ko lekk. Télé sax mën naa koo bañ a seetaan, parce que am na ñoo xam ne considéré wuñ la comme nit ba ngay seetaan télé. Man su ma dama dem ba dama tàmm habitude boobu, su ma tasee ku baax sax boo ma nee kaay toog si salle bi, dama naan la déedéet, damay réservé wu, soit ma toog ci waañ wala ma toog ci kuur ba sama heure ñibbi jot ma dem ñibbi. Jànq yi ndoy baan liggéey rek la ñu bëgg, ku jóge dëkk ak dëkk daan sa doole rek nga bëgg, daan doole doo nga ñu tax a jóg. Man de liggéeyu mbindaan bi dama see ñaanu te Yàlla sax amaat 6 weer yu mat te ciy continuer. Ñaan Yàlla doon jeeg sëy, am sama jëkkër ju baax, am sama njaboot, parce que nag benn góor nekk mbindaan taxul ne doo am jëkkër ju baax wala doo am jëkkër ju am xaalis, déedéet, góoma loolu. Dara jomb jigéen, jigéen dara jomb ko, parce que boo seetloo bu nee nga rek am na patron yu ñàkk fay day góor ñoo lay làmbaatu, mais am boo amee sa fulla, xam li nga bëgg, xam li nga bañ rek, liggéey sa liggéey. Ku nekk da ngay ñaan Yàlla génn ci. Te dañoo tefe Salte man gis naa ci koo xam ne nii gisuma sax dama ko faa dund. Caleçon yi jëkkëram di sol, jëkkër jee koy xoojal boppam, fóot ba mu set mu jox ma ne naa ko weeral ci kaw terrasse bi, te jabar jaan ci kër gay bittar ñi ko deful dara. Maay togg, maay taaj, yépp maa koy def. Man de tey su ma amoon visa génn Europe dem mbindaanu ji, dem Europe mbindaanu ji fa sax moo ma gënal fi mu ne mbindaanu Sénégal njaay du fi dara, parce que teguñu mbindaani ay nit, te ñun ñëpp ñoo bokk jóge fa Yàlla, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Xeebante bi bari na ci mbindaan yi, ñaawteef gi ñu leen def bari na, teguñu leen ay nit, di leen seexloog lu ne.
Sama wàllu bopp loolu dal na ma, nit kase laa, nit képp laa nag. Waaw, loolu dal na ma. Jàng joo xam ne doon liggéey ci man, man benn jabar rek laa amoon. Waaw, mais damay xëy liggéey, moom tam mu xëy liggéey. Bu ñu wàccee damay stressé, moom tam day stressé. Waaw, am na yenn toppatoo yoo xam ne yu ko waroon defu ko. Ku baax la nag, moom mu jural samay doom, ku baax a baax baax a baax la. Mais namit man tamit góor laa, te góor rek laa mën a doon. Waaw, koo xam ne jànk boo xam ne mooy lal sama lal, mooy toppatoo sama néeg, moo may tegal ma reer, waaw, mooy toppatoo samay doom. Kon kooku dem na ba bokk ci man, ma soppoon ko lool. Waaw, ñu dem ba ci jëm jamono nag, mu ne ko ma enquête ko, waxuma ko dara, doxaanuma ko nag, musuma ko doxaan ci biir kër gi bi mu nekk ci kër gi. Man maa ko laaj fan ngeen dëkk, mu wax ma seen dëkk, ma jël adresse seen dëkk, jël adresse yu yaayam, jël adresse su papam. Toog bay jëm jamono mu ne ko dama bëggoon nga bàyyi nga dem dëkk ba, après dinaa la fa fekk. Xawoon na xel ñaar nag après, mais comme que mënu si dara mu bàyyi. Bi mu bàyyee ba mbir mi def ba mu bàyyi ba mu def ay 2 semaines yooyu, fekk ma jël congé, ma taal sama oto dem ba seen dëkk ginnaaw Saalum. Maa dem foofu waxtaan ak moom, nuyoonteeg sa waa kër, génn waxtaan ak moom, ma ne ko man de dama laa bëggoon yow soxna. Bi mu bañulee tamit, ma dem toog ak ay waajuram waxtaan ak ñoom. Ci saa si ñun ma balaa ngay delluwaat Dakar lañ la koy may, ñu may ma ko noonu. Ma ñibbisi wax ko sama soxna, ne ko may nañ ma soxna, diw lañ ma may. Muy xam ak ximili ko di def lu ne, xam nga ak caprice jigéen rek, ma comprendre ko. Ni ñu ngi nii di sëy si biir kër gi, ñoom ñaar ñoo fi sëy. Waaw, te kër gaa ngi neex ba bëgg a dee.
Moom kañ dafa tasoon, dafa xaw ma nu tas laa koy tudde, xaw ma dafa fayoon daal. Après daal ñëwaat na daal, waxtaanaan nañ ba juboo, ñëwaat na, mi ngi ci kër gi.
Ma tëdd di nelaw si lal bi, jëkkër ji ñëw fi mu ma gisee noonu, ma xam ne kii kiiwul. Mu ne ma ah da nga feebar? Ma ne ko waa sama bopp day métti, ndax jëkkër ji moo ko daan njëkk a wàcc. Mu daal di ma ne xaaral ma ñëw, mu dugg si néegam. Au lieu comme solo yére yi mu solo, dafa simeeku ba pare ba def si vêtement, ñëw fekk si néegam, ne ma ne am garab bi. Mais man sama caractère laa yor, su ma bëggul nga gis sama kanam doo ko gis. Xale bu ndaw laa nag, j'ai que 20 ans. Ma daal di jël garab bi, dama ko joxoon kersa tellement ko ne den naan kii daf ma ruus. Ma daal di jël garab bi won ko ginnaaw, génn néeg bi, dem ci waañ bi naan ndax sama garab. Toog fa mu génn, ma door a jubalaa ci néeg bi, ndax fu lay am fu lay jaay Dakar te da ngay am sa fula, am sa dignité. Bul gis sa jëkkëru patron nga ne kii kat naa la nga am ci moom, dalay yàq yàq ba pare bala.
Jànq yi am nañu sikk ba fa sikk yem, waaye Ndoye Bane mbon goo xalaat mbon gi ci patron yi la ëppee. Gis na jànq yi bu ñu bonee si Ndakaaru njaay rek, patron yu bon yi ñoo leen yàq. Ndoye Bane da ngay nekk nit mu xeeb la, da ngay nekk ak koo xam ne na la leer ni kii gënu la juddu, xaj na Yàllaa séddale te matalewul, nga ñëw di daan sa doole si moom, mu xeeb la genn xeet xeebal goo xam ne doo bëgg lu rek abal ko këram. Yéen ay góor ngeen, da ngeen di xëy dem liggéeyi, waaye ñun ñuy def ak seen soxna yi ci biir kër yi ñooy gis lu nekk. Te Ndoye Bane yaakaar naa ne jànq bu nekk dangaa ñaan Yàlla doon jeeg ëllëg, toog ci sa kër gérer, yor sa kër normal, ndax liggéeyu mbindaan bi ma gis Sénégal du liggéey, parce que liggéeyu mbindaan benn amul droit, comme ni nga ko waxee léegi, nguur gi dañ cee war a jàpp. Liggéeyu mbindaan amul droit, amul fay droit. Soo feebaree ñu dàq la, soo absenté ñu dàq la, duñ la fay lu dul 40 000, 45 000, 30 000, 35 000, jox la liggéeyu kër gi yëpp, boole koog di la conditionné nag. Nit ñi ñuul ñee ci raw. Barki Mouhamed, bu ma ci waree dara, Yàlla bu ma yendu tey. Samedi ba samedi de, samedi boobu boo toggee mbuus yi ñuy solee glace, yaakaar naa ne ku nekk xam na ko. Mbuus yooyu ngay jël, boo ko jëlee ci ngay congelé ñànkatang à part quatre mbuus congelé. Bu dee maafe la, ndax fa maafe laa fa togg, quatre mbuus maafe moom may congelé. Dama demoon ba ne dama koy photo sax wan ko suñu waa kër pour wut preuve. Barki Mouhamed, na samedi boobu nga toggee maafe boobu ngay génne di ko lekk, Ndoye Bane, ba samedi ba dellusiwaat ba ngay toggaat, fekk naa fa cuboo xam ne xaj na jànq fa toogoon bàyyi ko fa. Cuboobu laay lekk semaine ba na ma togg maafe ba, maafe boobu laay lekk ba na ma fa jóge.
What?
Te te te.
Non, jeeg ji.
Ah, jeeg
ji tey bomb nañ leen moom.
Ah, jeeg ji.
Ah, jeeg ji tey moom, tey moom.
Lii da cee baax de, équilibré.
Ah waaw, dëgg la, boo jëlee patron yi.
Waaw.
Jël jànq yi ñu wax.
Ah.
Comme keroog ñoo doon wax.
Waaw.
Léegi tey nag na bon yi wax, ñoom ñu koy dund.
Ah, day na waar de.
Bala ñuy sori.
Mais
ma koy fàtte, may ma rek benn xalaas express bu ndaw. Suñu benn reporter Pape Balla Gaye moo ñu ko yónnee, nee na Pape Balla Gueye.
Waaw.
Croisement 22. Benn waay moo fa def crise cardiaque, arrêt cardiaque. Ba ma nga tëdd ca croisement ba jamono ji. Gisaguñu sapeur nañu gaaw.
Sapeur soriwul, sapeuru Parcelle.
Waaw, nañu gaaw, croisement 22.
Waaw.
Voilà, na benn waay bu def arrêt cardiaque.
Sapeur pompier Parcelles Assainies.
Waaw.
Ñoo ngi leen di aviser ci croisement 22 ba. Am na ko fa def arrêt cardiaque, ma nga tëdd ca suuf. Sapeur pompier croisement 22. Ah, yow tamit yëkkatil foofu Vincent, nga woo 18. Ñu jox la sapeur pompier fële nu mu tudd. Parcelle acca mais.
Doy na waar de.
Mais économiquement.
Da ngaa wax 18 rek, sama xel bi dem ci luñ ma nettali keroog. Benn paa bu nay boo xam ne këram da doon tàkk. Mu yónnee waa 18, merci de me rappeler.
Wala mu bippee leen.
Non, da leen ko yónnee kay, merci de me rappeler, da nga ko wax rek sama xel dem ci loolu.
Te këram a ngi tàkk.
Te xamuñ ne 18 18 doo fay. Kër gaa ngi tàkk, mais merci de me rappeler leen yónnee.
Boo yow sérieux dara.
Non, dañu ko nettali.
Nga ne ko pour économie.
Naa la nettali pas séeréer bi lu mu defoon kon. Naa la ko may ci kanam. Mais économiquement.
Waaw.
Comme ñooñu. Doom yi dañuy xëy jàngi.
Waaw.
Papa xëy dem. Yaay xëy dem. Jànq bi rek moo fa ne. Mais nañ ko jox lu mu lekk, moo gën ñuy togg ma moo gën ñuy Moo gën muy def maafe.
Moo gën de.
Maafe lundi.
Waaw.
Def ko ci mbuus.
Mbuus ay
Maafe mercredi, maafe jeudi. Maafe vendredi. Xam nga.
Kër yi bari da nga fay dugg, ubbi seen frigo yi, fekk fay lekk bërka taati taati démb.
Waaw, mais lekk kenn du ko sànni, dañ koy denc ndoy baat.
Waaw, mais d'accord, lekk gu mais lekk guñ togg lundi.
Waaw.
Noo ko mën a joxee nit jeudi?
Waaw, mais man ndoy.
Wala mais Waaw.
Lekk, xam nga lu tax ñu defar frigidaire?
Waaw.
Lekk goo xam ne dañ ko fay def lundi.
Waaw.
Pour ñu lekkaat ko.
Waaw.
Lundi. Wala ñu lekk ko dans 15 jours la.
Waaw, d'accord naa sax su fekkee Su fekkee maag yow ñoo koy bokk lekk.
Dañ koy denc. Waaw.
Mais lekk gi man maa koy lekk man kese. Yow doo ci lekk, sa jëkkër ci lekk, say doom duñ ci lekk, ngeen mbuus ko def ko noonu. Loo dul lekk bu ko jox jàmbur. Yooyu mooy am ci kër yi. C'est que Sénégal ni ñu jàppee jànq moo dul yoon. Jànq nit la, am ndey am bàyyi, ñëw liggéey si.
Dëgg la. Di daan
Li ngay lekk ci la war a lekk. Parce que ni ngay jàppee jànq bi rek, ah, noonu la ñuy jàppee say doom ëllëg, te bul xam say doom fu ñuy dem ëllëg.
Non, mais xam nga le problème fondamental mooy lan?
Àdduna dafa gudd tànk.
Dañoo bëgg a nguuru te matle wuñu.
C'est ça. Bëgg a def seen bopp ay boos.
Dañoo bëgg a dund ci luxe te suñu am am matewu ko.
C'est ça.
Yow bu fekkente ne boo jëlee bon war koo fay 10 000, bu weer dee da ngay taqale.
Pour fay ko.
Pour fay ko. Ba bon yi fayeeku le premier dañ leen di compte. Le 15, le 25 maa la avance li amee la la ma la joxoon keroog lii ci topp. Mais parce que yow ki la yoreel sa kër. Yow mi xëy dem di liggéey, mais fa ngay liggéey mbindaan nga fa.
Ndakaar
Ak poste boo mën di am, loo mën di def, diplôme boo mën a yor, mbindaan nga fa.
Dama ne bu yow Mouhamed, Ndakaaru fii gars yi lekkuñu de. Gars yi fii Ndakaaru lekkuñu.
Laaj ko laaj ko Jaaykati fonde yi.
Dama lan mooy yoon. Nga kër dañoo war di xëy togg añ.
Ci buñ ko mënee, ci buñ ko mënee.
Xëy ndékki même nu sa doole toll.
Mais mënuñoo togg te kenn newul ci kër ga.
Gis nga ñi ko mën ñoo dul togg.
Waaw, ma ne.
Bubs.
Ma ne.
Xoolal.
Ma ne.
Bubs.
Ndoy.
Ñi ko mën ñoo dul togg.
Ndoy, man li ma lay wax lenn la.
Waaw.
Mënoo togg te kenn lekk ko.
D'accord naa, mais dëkkandoo yaa ngi fi, kër gi nga taxaloo am na ci ñoo xam ne soo leen yóbbulee ñu lekk ko. Kër dañoo war di xëy di togg añ ba mu baax, nit ñi lekk. Su ko kenn lekkul nga jox ko kër gi nga dajeel. Taalibe Waaw.
Xale yi dañuy jàngi def journée continue. Yow da ngay liggéey.
Waaw, toggal rek.
Soxna si day liggéey.
Toggal rek, su fekkee mën nga ko, toggal rek.
Waaw, waaye léegi moom kay jànq yi nañ leen jox ku nekk rek.
Waaw, nen leen ko, nen leen man nen leen jox ku nekk, mais bu leen jox loo xam doo leen ko doo ko lekk. Waaye jël mbuus ma ne nga def ci mbuus lundi, mbuus mardi, mbuus mercredi, yooyu mooy lan?
Waaw, loolu Non, mais cuuba jànq bi waroon naa photo cuuba wan ñu.
Yooyu yëpp xaas page xalaas officiel dina ci am.
Non, et puis thème de la semaine sax bii nii, lii thème de la semaine laa koy continuer, diggante jànq yi, kër yi ak kër yi ak seen boos yi. Ak Samedi 23h 3h du matin.
Thème de la semaine samedi ban heure la?
Jànq yi dinañ toog, borom kër yi, famille yi nekk ci kër yi dinañ fi teew.
Wuy ma, buñ fi xeexoo nag, boo ñëwee na jànq yi toogee du gauche.
Non, baara leen di Baara mooy toog Digg bi.
Nga wut, waaw, nga wut ku baara mooy toog ci digg bi. Jànq yi bii boor, mais kii borom kër yi bee boor. Bu fi kenn histoire nag.
Non, du histoire.
Voilà.
Du histoire.
Bu ci topp.
Kii fiirange gi, ñoom ami ñoom kii.
Classe gi fiir.
Waaw, fiiraange gi waxoon nañ ko keroog de.
Waaw.
Junjoon nañ ko.
Non, aw reportage bu neex a ngi nii nag.
Acca, kon ñu déglu fiiraange gi.
Waaw, jeeg ju fiir ji, déglu leen ayca.
Ah.
Nit bu boo ko bëggee di ko fiire, di xool lu muy def ak lu mu dul def, yaa ngi xool la muy sol, yaa ngi xool fa muy dugg, yaa ngi xool téléphone am, yaa ngi lux moot, yaa ngi jàdd, yaa ngi xool gauche, yaa ngi xool droite. Xoolal, doo tal dara, doo am jot dara, solu lekk lekk gu baax sax doo ko tal, doo tala sol yére, doo solo tol daal. Bu ko defee nag yow yaay nekk nag dof bi nag, moom nag mun la fi ñukk nag dem di wuti leneen. Léegi nga topp naan ko foo nekkoon, foo lii, sa téléphone, sa lee, sa lee. Xoolal, mun la fi ñukk ni lu may bañ a wax, daal di seet li nga xam ne fa lay amee jàmm. Ndax fi nga góor ñi dafa ñu de, te fa ñuy amee jàmm fa la ñuy toog, fa muy dem nag, bu ko la muy wuti foofu, bu ko fekkoon këram wala jàmm jooju bu ko amoon ci këram, du ko wuti feneen. Nañ dimbali suñu jëkkër yi, may leen jàmm, dox ci jàmm, bàyyi affaire firange, bàyyi wa affaire wax yu sew, bàyyi ay affaire détail.
Sama patron dafa amoon jabar pare am gel, mais gis nga bu xuloo woon ak gel bi, ah grand temps yooyu gën naa nekk booy. Gel bi doon bàyyi bu suba teel mu ñëw suñu atelier, tudd sama tur quoi, ne ma yan oto la sa patron moom. Ma ne ko bii ak bii ak bii. Ndaw si di toj benn par benn, taj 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 taj, dem yoonam. Sama patron bu ñëwee di wax dara, day dem jëndiwaat verre yi ñëw monté.
Boo sañoon keneen du ko xool, yow kese kese, pour yow kese la. Dafa am ñoo xam ne ñoom dañu def loolu, feebar la ci ñoom. Di topp sa jabar, di ko enregistré, di fay ay nit ñu koy topp, loolu moom c'est trop, loolu moom feebar la. Bu ñu duggee ci affaire ndoxaan wala ñi ngay jéem a xool leneen ba commencé la bàyyi ci kër gi, nga jéem di dugg seen business, xoolal, dañ lay dofloo, dañ lay dofloo, dinañ la defloo loo xam ne dañ lay gololoo. Xam nga gololoo, te gis nga man du ma nangu kenn di ma gololoo, ndax yaa ma gisoon, sopp ma, bëgg ma, takk ma, indi ma sa biir kër. Léegi nag boo doyalee ci man, wala nga dem ba xëy na dangaa gis leen loo xam ne moom moo gën a baax lii, waaye yow dama lay ba nga dem. Xoolal, la ma doon def benn, dama koy continuer. Bu dee ci lu baax la, dama koy continuer, def ko ñaar, ko def ko ñett, def ko ñeent, duma ci wàññi dina yotaa, ndax boo wàññee yow jigéen yow yaay perte. Boo ñoom seen bopp dañ koy naan bakkan jàmm la bëgg, bu ko mënee am, bu ko mën am, wallaahi dafay daw, day daw de. Te gis nga bu dawee doo ko gaaw a jàpp de, day daw laa lay wax ba dugg ci suufa rondalu koo xam ne yow doo xam fan la jaar, nga ñëw naan ko waaye gisoo diw, fekk mu ngi ko dugg ci suufa rondalam te doo ko gis. Waa léegi loolu lu ko fi jaar?
Problème bi mooy dangay nekk góor yoru lu suukar baraada, nga juróog moom ay doom, ngeen nekk di sëy, nga di ko muñal lu ne, yorul tus, nga muñ a muñ bay bëgg a dee, daw a daw bay bëgg a dee, amul lu mu toppatoo doom, am lu mu toppatoo jabaram, mooy bëtiku ne day takki jabar. Waaye yow balaa nga naan naam danga fay ne. Looloo tax jigéen ñi fiir, mais du dañuy nobaate, nobaate yooyu moom deuxième la.
Jigéen warul tàppante, nekk di tàppante góor, di def yi fu ñàkk fayda yooyu, xaqataay fii, kottaati fii, dóore fii, bëre fii. Jigéen aussi yooyu waru ko def. Sa jëkkër bu xamee ni yow mii dangaa nooy oyof, du la óolu, du la óolu.
Mais da ngay gis nit jóge fee, sëy dina ko yëkkati, sëy du ko yëkkati, Yàlla rek moo xam. Mais ñu yar ko ci loo xam ne moom ay sëriñ lay dem, maaman la bëgg, moom la gëm, ci loolu lay dund. Fekk yow xamoo loolu, yow loo am yaa ngi koy yemale ci sa njaboot pour ñu lekk, pour ñu naan, pour sa jëkkër mel nu baax, pour sa jëkkër solu, wala pour yow sa yaram nga koy toppatoo, di toppatoo sa kër. Bu fekkoon da ngay ñëw rek wujje rek, nga ñëw toog, ma toog ci toppatoo suñu kër, toppatoo suñu njaboot, toppatoo suñu doom, problème du am. Mais yeneen yi ci boole la nit mënul supporter. Pour man loolu kese la.
Gis nga jigéen ñi, xam nga lu ñu bëgg? Góor goo xam ne yaa ko yor de, yow sa moroomu jigéen, yow sa mo yow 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 jëkkëram, defal ko ba mu baax, defal ko pédicure, defal ko soin de visage, defal ko manucure, toppatoo ay fóotam, toppatoo yéreem, yaa ngay toppatoo boppam, yaa ngi xool yaramam, diw bu baax boo ko war a jëndal mu diwoo ko, nga defal ko ba mu ne kekk nag. Bu ko defee nag benn doomu aadama jóge fee nag daan ne waaye yow xool leen jëkkër diw, gën la koo bëgg yow, fekk yow yaa da ca kër ga di toppatoo xale yi, toppatoo kër gi, toppatoo lépp, ba def ko nag ba mu jekk nag, ba ku ko gis nag ba koo yéene sa bopp. Léegi yow ñooña di def tout de gis nga li ñu naan jigéen du rëbb sooy. Gis nga jigéen dañu naan ah yow de gis nga diw day jaay lii, day jaay maanaa, xaar dinaa def loo xam ne jëkkër ji daf may topp di xej, xaw ma fu ñuy dugg ak lu ñuy def, def ko ba sa jëkkër gis leen topp leen, yow mu leer la ni loolu am na. Gis nga boobaa xam nga nooy def yow jigéen, da ngay ànd ak dal, ànd ak classe, am sa fulla, am sa fayda, am sa dignité, ba ñu dugg ci yenn détails yi. Parce que gis nga xale jigéen ñi buñ la bëggee dofloo dañ lay dofloo. Te liñ naan dañoo toll ci génération bi nga xam ne jigéen ñi ñëpp a jekk. Ña nga ca diw yu baax ya, ña nga ca sañse ya, ña nga ca salon ya, Ña nga ca cheveux naturel ya, lépp loo xam ne yow yaa ngi koy def jeeg rek nekk sa biir kër, xamal ne xoolal beneen jeeg bu ne ca àll ba ne ca biir këram ma ngi koy def, waaye xam nga lu ko manqué? Góor gu baax. Yow na nga am sa góor gu baax, defal ko ba mu jekk, dem benn doomu sàmba booy jóge fee bëgg koo jël, yow mu leer la sa jëkkër ma ngay dem ca moom, nga ne da ngay dof dof naan da nga koy fiir bëgg koo indil fitna. Gis nga boo ko defee, xoolal, waxuma la dee, doo dee sax petit dee, grand dee ngay dee. Da ngay dee grand dee, say doom ñàkk, say mbokk ñàkk, nga indi sa bopp fitna, wala nga am feebar boo xam ne yow kenn dootu la xàmmeeti.
Xam nga ne na nit du am principe, situation mooy taxaw. Am loo wane jeex na. Personnalité personnalité la, attitude mooy lañ lay def ba mu lay yëkkati. Fiir a ngi ci ñëpp, waaye bañ ko yee gën itam, ndax dafay ñàkk fiir mooy indi jàmm.
Ñi jéem a rafetal seeni diggante, kenn ku ci nekk jox moromam gëddëm ba nga xam ne moom la yellu ëllëg ci biir, kenn du mer sa morom.
Jigéen ñi dañuy yëddu di chercher. Góor ñi tamit am na ci ñoo xam dañuy yëddu di chercher. Gisoo dara loo fiire, mais yaa ngi wër.
L'islam ci boppam moo njëkk ay yëddu, parce que Yàlla wax na ko ci Alxuraan, moo di borom bët bu rëy bi, alam yaalam, boo yëgee boo yëgul bi anna Allah yara, Yàlla moom gis na lépp te mooy seede kii, mooy kii seede jaam yi ëllëg. Waaw, dafa jaaduwul sax, xam nga dafa metti, dafa metti ci xol. Loolu du lu l'islam gërëm, l'islam gërëmu ko, ngor di gërëmu ko, diine gërëmu ko, aada gërëmu ko. Kon li am solo rek moo di rafetal suñuy diggante, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi seet bànneex ci sa morom. Bu fekkee ne jigéen dafay sëy, na wut bànneexam ci borom këram. Góor buy sëy na wut bànneexam ci jabaram.
Histoire yu bari nga xam ne jàppante yu bari nga xam ne jàppante ñu ko man ak moom ci sama téléphone. Yenn saa yi sax dafay toog pendant ay 2 mois di ma xañ boppam ndax fiir, parce que daf naan demal ci ñooñu ñu jox la seen bopp, waaye man du man ak yow wala boog dooma wàll feebar. Fiiram dafa fiir ba dafa dof, dafa réew, boole ci réewande goo xam ne gi yenn saa yi day ubbi sama téléphone, numéro jigéen bu mu fa fekk.
Yàlla nee na yenn yi sax jëfi bàyyi ma la. Tey sax mu ne déet sax bàyyi may sax leen gën, parce que bu ñu demee ba nga xam ne yëddunteex pirate ay téléphone ak yu demee noonu moo ci am, autant que ñu dakk relation bi.
Confiance amu ca.
Confiance amul fan ñu dakkal def relation bi.
Et lu waay di def na fexe daal instauré installé benn confiance ci diggante yi, bu ko defee doo ko tal ci fiirange, du la tal ci fiirange.
Jigéen gi fiir wala góor gi fiir, est-ce que wóolu na boppam?
Ñàkk wóolu sa bopp dana ca am, waaye léeg-léeg frustration dana ko indi.
Gis nga man su ma la gisee xam ne yaa ngi doxaan sax, xoolal du ma wax sax lu ci jëm, du ma ko doxee, du ma ko waxee, damay xool ma ne ah man de xam naa xëj na kon am na lu ma doon def loo xam ne defatuma ko, ma dolli ko. Ndax góor ñi dañoo bëgg nga di leen toppatoo bu ñu demee liggéey, ndax nag ñun jigéen ñi sax il faut ñu xool suñu bopp de, ndax ñu ngi def loo xam ni yow leer na ni yow imagine nga nekk nga am jëkkër moom nga am jabar joo xam ne day liggéey, ngay xëy liggéey, nga wàcc ñibbi ca kër ga, mu sangu toog jàpp ñàmburam di nelaw naan dafa sonn, yow góor nga sonn nga wàcc kenn toppatoowu la, nga xëy suba xamuloo sa dàll fan la nekk, kenn fompal la sa dàll, kenn génn la sa yére, kenn paase la. Jigéen dafa ñoo xam dañuy def loolu de, duñu toppatoo seen jëkkër yi. Léegi nag ba mu wëcc leen nag ñu ne fa nag di dof dofu nag di indi ay affaire firange. Bu ko defee nag xoolal foofu ngay ñàkke lépp liñ naan li xale yi naan da ngay pet dis pet les teg, kenn mënta def lépp de au complet, waaye nga def loo xam ne yow góor gi sax bu bëggee génn def leneen dina ne ah lii may wut ci àll bi moom ma koy defal, ndax ñoom ay nit lañu te ay doomu góor lañu, waaye ah xaar ma jéem a dem toog sama kër. Boo ko defee jàmm ngay am, soo ko deful nag bu demee doo ko gaaw a jàpp de, doo ko gaaw a jàpp laa lay wax, ndax xale jigéen bu ñu nee katam ba la ngaamu la balaa ñu laa baax dangaa dee yow.
Ah, maire bi wax na lépp.
Ah oui.
Maire bi wax na lépp.
Daa mel ne ku ko mës a dund de.
Ah, en tout cas
ni mu ko expliqué nii de daa mel ne ku ci am expérience bu rëy.
Jeeg bu ko déglu de di nga toog de.
Mais ci biir nag am na ci ku ci mere jabaram lool.
Waaw waa ji waa.
Ki ne jabar ju réew la ko Yàlla séddee. Kooku moom dafa mere jabar.
Toog 2 weer xañ ma boppam.
Ah, loolu xëy na moom mi ko def mu nang ko day góor bu yaru rek. Ay bu doon baan mi ma jàkkaar lool.
Ay.
Da nga ci toppaat 2 weer doo ca jot.
Góor daa yombul sax. Góor.
Mais espèce en voie de disparition lañ.
Ah, góor Waaw, doy na waar de, parce que soo demee maternité ay jigéen rek ay judd.
xamoon loolu.
Nga am ci benn góor ponkul mu góor mu toll ni ndoy ba at toppatoo ko nga kay saagane. Ah, su looyee ginnaaw foo jëm.
Maire bi nee na.
Man jëkkëru njëkkante.
Nee na ku ko jàpp.
Waaw.
Boo ko jàppulee, beneen jigéen a koy jàpp, bu ñëwee ba ci nga ñëw ba ci këram di ko seet. Mu dugal ko ci rondal.
Waaw.
Ne la newu fi.
Newu fi. Fekk moom
góoru léegi yi dañu am agio. Boo leen xañee sa bopp 3 mois danañ la xañ seen bopp 6 mois.
Waaw, ay agio lay doon.
Merci beaucoup.
Or mbete banquier.
Am na ci De
Soxna Ami.
La wax ci waxtaan wi.
Boubacar, nuyu naa la.
Fay nañ la.
Sant Cheikhul Khadim.
Yàlla
Am na seen benn auditeur aussi bu leen di déglu, commandant Sow. Nekk Derklé, ñu ngi koy nuyu. Maanaam wax ji li ma si wax mooy fiiraange moom baaxul. Góor bu xamee ne da nga koy fiire fiire yu ëpp yi sax, mën nga ko pousser ba mu def loo xam ne bugg ko woon def. Ndax dama lay nettali benn histoire. Waa ji au bi contraire bi la, ku góor ki moo fiir. Dafa fiir ba pare du reer toog këram. Chaque jour bu reeree day génn, ba pare dafa fiir. Léegi jabar ji ne ko: "Yow dag may fiire ba pare chaque guddi nga génn. Dama sonn. Da nga war a toog wala ma dem sama kër yaay." Benn copine am ñëw ne ko: "Xam nga nooy def? Sama jëkkër noonu la daan def, mais dama ko teg benn deal." Xale bu jigéen bi dana ko bu génnatee balaa ñëw ay 4 heures du matin lay ñëw di la fëgg, wala ay minuit wala ay 1 heure du matin. Da ngay dem nga jënd sa paquet cigarette. Nga taal ko si néeg bi ba mu xasaw xun. Jël cendrier teg ko fa. Jaxase darab bi, jaxase lal bi yëpp, comme ça moom bu ñëwee day yaakaar ne beneen góor moo fi nekkoon. Léegi nag bi ndaw si defee loolu, jëkkër ji ñëw xaaj guddi fëgg ko rek, xeetu cigarette bi sonal ko. Mu yëkkati soxna si: "Yow, li cigarette bi xeeñ si néeg bi lu mu doon?" Mu ne ko: "Soo ko bëggee xam, boo reeratee del toog ci kër gi." Mu ne ko: "Ah, ba suba." Waa ji xëy reer rek jël journalam.
Toog.
Ba ca wetu télé ba. Mu ne ko: "Journalu guddi?" Mu ne ko: "Su ma neexee du ma lire sama journal." Ndaw si di ko xool, waa ji fa la toog, génn génn ba tëdd jot mu dem tëdd.
Jigéen ñi
bëri noonu nga def, gis nga ñu dañoo bëri feem.
Système la.
Buñ la coupé si nii rek ngay dof dof.
Gi nga
Mën na la prise beneen boo xam ne doo xam sa
Mu xam
Ban ne woon na benn tàccu jigéen xajul ci góor.
Benn tàccu jigéen xajul ci góor.
Ma tegal la ci ne xam nga ban jigéen moo mën a jaaxal góor? Jigéen bi dal.
Bu dal, gisoo waa ji ndaw si
Jigéen bu dal. Non, kooku boo dee góor bu saay-saay da lay jaaxal. Boo dee góor bu tyran da lay jaaxal.
Teg.
Boo dee góor bu bari kersa da lay jaaxal.
Teg.
C'est-à-dire jigéen bu dal. Comme on dit, une femme qui demande rien mérite tout.
Waaw, loolu mooy Gis nga ba
Loolu day rey góor gi. Xam nga soo defee toj toj nga ñëw du la wax dara. Loolu rek déjà yow.
Yóbbaaleel bi, gis nga bu borom kër gi day dem tàggoo séminaire chaque jour, séminaire, séminaire. Nañ ma moytul séminaire yi. Séminaire lañ war a éliminer ci dëkk bi. Séminaire yi ci bari amul njariñ, lañ fay waxtaane duñ ko appliquer. Séminaire sonal nit ñi, dañ fay yàq xaalis rek te du mujj fenn. Gis nga waa ji tàggoo séminaire rek. Tout le temps séminaire, séminaire. Un jour ndaw si soog ko xam ni waa ji demul séminaire. Bi mu gàddoo valise am bay génn ba ci buntu kër gi, mu defaru ko dàll yi, defaru ko karawaat gi, defaru ko lépp ba ci buntu kër gi rek, daal ni ko: "Xaaral, dafa am lu ma fàtte." Daw dugg ci biir, indi ko paquetu préservatif, ni ko am, parce que séminaire yi on sait jamais, on sait jamais, yóbbaale rek, on sait jamais. Waa ji ni ko: "Non, du ma ko yóbbu." Mun ko: "On sait jamais." Jëkkër ji bañ, mun ko: "On sait jamais, yóbbul, on sait jamais." Waa ji daal di ne d'accord, daal ni ko d'accord, jël di dugal ci valise bi rek, daal ñuy tàggoo ba ñuy dem, ndaw si daal daw dawaat dawaat ko ni ko: "Pardon, ana affaire bi?" Mun ko abi, mun ko: "Abal ma ci benn, parce que moi aussi on sait jamais." Waa ji ni dootul dem, noonu la duggaati ci biir ki demul.
Jërë ngeen jëf, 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 jërëjëf Mohamed, jërëjëf, jërëjëf Ndoye, dem leen, dem leen soxna.
Booboo fi desoon nag, kooku moom moo gën a dee.